Bul fàtte nga abonné, nga aimé vidéo bi, nga partagé ko ba ñépp jot ci. Abonné leen mooy tax ngeen mën a jot vidéo yi. Merci. Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Ay pexe yu ñu doon fexeel président Ousmane Sonko, moom nag mu xamle ko ci ab discours am ba mu doon def démb bi 21h jotee, muy xamle ne ginnaaw bi nga xamee ne def nañ seen manifestation ba pare, Ousmane Sonko di xamle ne oto bi ñu jàppoon ne Ousmane Sonko su paree si lay dugg, seen dem wekki vis ya, benn bu nekk ci pneu yi ñu wekk vis ya. Ousmane Sonko nag di xamle ci ab discours am di wax ne ñoom bi ñu ñëwee, moom nag duggul ci oto boobu nag, waaye nag chauffeur bi nga xam ne moo nekkoon ci oto bi, li ko may chance leen dong la, muy oto bi da doon daw nànk ndax mbooloo mi bëri woon, moo taxoon oto bi dawul bu baax a baax. Moom nag chauffeur bi ci la sentir ne oto bi kat daa am lu ci nekk, mu jàpp ne sax moteur bi moo yàqu. Ci noonu nag ci la demee ci benn mécanicien, mu xamal ne ko oto bi kat dafa am lu ci nekk, est-ce que moteur bi yàquwul? Mécanicien bi xool ko ne ko yow sa oto bi kat xanaa gisul lu ci nekk, dañoo wekki pneu yi, vis yi si nekk ñëpp dañu koy wekki. Mécanicien bi xamal ko ne ko oto bi kat su dawoon 70 kilomètres rek musiba dana am. Loolu nekk ay fexe yu noon pexeel président Ousmane Sonko nag, mu nekk pexe yoo xam ne sottiwul, waaye nag ku Yàlla bëgg a yëkkati kenn mënul ci moom dara, ndax saa su nekk rek ñu ngi gis ay fexe yuñ koy pexeel ngir bëgg koo daaneel, ngir bëgg koo suufeel, waaye nag ku Yàlla bëgg a yëkkati moom kenn mënul ci moom dara. Mu nekk ay mbir yu mu dund moom Ousmane Sonko di ko xamle ci ab discours am bu doon def démb ci 21h ba mu jotee, waaye nag nekkoon loo xam ne bu sotti woon rek musiba dana am. Mbokk yi, jox na dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.